Toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ñu taxaw ak Astou Ngom, nekk ci mag ci Eumeu Sène. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay. Na ngeen def waa Sénégal? Maa ngi nuyu àdduna, maa ngi nuyu ñëpp ak waa presse bi, sama doom yi. Yàlla na liggéey bi barkeel. Ah, ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ndam, Yàlla nañu may ndam. Suñu xamoon fi ndam nekk, dañuy dem jëli ko jox ko Eumeu Sène, mu dem daan ñëw. Waaye Yàlla suñu borom mooy borom ndam. Ñun lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Eumeu Sène nekk xale bu baax, xale bu yaru, am discipline, am éducation de base, nekk nit ku baax, bëgg ay mbokkam, yërëm ay mbokkam, di dimbali ay famille am. Ba su tey bii maa ngi koy ñaanal rabbil samaawaati wal ardi, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barki Seydina Mouhamed, si barki Salaatul Fatiha, Yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allah.
Wax nga ko, yombul.
Déedéet.
Waaj na bis bu ne.
Waaw.
Mais bis mu daan waaj ak bisu tey bi, noo ko méngalee ak bis yooyu?
Comme niñ daan waajee yeneen bis yi rek, mais bii la gën a am positif, waaw.
Lu waral loolu?
Ah, dara, lamb la rek. Lamb bu nekk ak ni ñu koy préparé, lamb bu nekk ak façon bi ñu koy préparé, waaw. Ñoo ngi ci daal, waaw.
Ndax combat bi dafa am solo ci carrière Eumeu Sène. Barki démb mu am ci lu mu jógee. Tey jëlaat xale bu doy waar, daan ay magam sax laay wax.
Waaw.
Daan Balla Gaye, daan Sa, daan ki nga xamante moo di Lac de Guiers. Tey Sa Thiès di seen rak war a ñëw jël ci revanche.
Waaw.
Eumeu Sène nekk ci fin de carrière.
Waaw.
Loolu mu nekk combat boo xam combat bu métti la ci moom. Préparation bi, wàccaay, yow mu ko jegee, est-ce que yomboon na?
Ñu ngi préparation bi comme ni mu doon. Eumeu Sène moom, ndam jaaxalu ko, defet jaaxalu ko. Ñam nañ ndam, ñam nañ defet, te dañoo ñaan Yàlla combat bii, comme ni mu ko préparé, ni mu ko defee nii, Yàlla dimbali ñu, may ñu ndam. Rabbi samawaati wal ardi bi nga xam ne mooy borom ndam, ñoo ngi koy ñaan ndam. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Xam ngeen xale bi ngeen di bëree?
Ah, lay lay la aka ñoo ko xam.
Bu neex.
Mooy kan?
Ah, xanaa du fa ma duggoon duggaat fa.
Xanaa du fa nga am ndam ñaari yoon.
Amul benn problème. À ce soir.
Mais du ma def newoon na Salif.
Dinaa ko dóor ba mu fàtte ay dàllam bu ma yëngal. Avancé.
Non, mu ne koo dem.
Dama ko, dama ko de.
Ma ne ko xel dal na, Eumeu def na li ko li mu war a def, parce que seen yaay bu fi nekkul tey, Eumeu yaay yaayam, te yaay yàgg doon yaayam.
Ñaanam, ñaan gi la doon jël.
Ñaan gi la doon jël si ci àjjuma ji. Kon Eumeu Sène, Yàlla na suñu borom lafal cat. Man Véri Afia l'influenceur, man sa ginnaaw, ragaluma loolu.
Yaay booy, bi mu jël see, yaay booy, yaay booy, yaay booy, yaay booy, yaay booy, bul dem, yaay booy, kaay, yaay booy, kaay, kaay, kaay. Bi mu jël see ñaan gi, loo ko wax? Bi mu jël see ñaan gi, loo ko wax?
Nee na bi mu jël seen ñaan gi, lañ ko wax?
Waaw.
Dama ne ko demal, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Waaw, amiin.
Yàlla na saa kees mel ni xobu garab.
Ah déet, xobu garab woyof na de.
Seydina Muhammad, ci barke Salaatul Fatiha, Yàlla na oyof ba mel ni xobu garab. Demal nga daanal ma saa kees te ñëw.
Da nga koy dóor mu lan?
Ah non, du ma ko, ah, xaw ma nag nu muy demee, ndax ndam moom mbiru Yàlla suñu borom la. Du ma dem di njëkk a kii Yàlla. Xam nga li ma la, dama koo ñaanal, sama rakk la, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Su ma xamoon fu ndam nekk, damay dem jëli ko jox ko ko, ñu daan ko jëli bu set. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Barke Salaatul Fatiha, barke Seydina.
Waaw, Véri la numéro uno.
Mais sa diggante ak Eumeu Sène dafa nice, dafa rafet.
Président Macky Sall
Koo gis day sa diggante ak Eumeu Sène dafa rafet lool, parce que non seulement yéen a bokk, mais dafa mel ni yéen ñaar dafa am beneen relation boo xamante ni moo ci saxoo. Lan moo waral loolu?
Sama rakk la, sama doom la, sama rakk la, sama doom la. Ba muy xale ba tey maa ngi dégg nga. Eumeu Sène xamul kenn.
Moo ko yar sama koñ.
Barke
Du luñ may wax, maa ngi ma wax benn koñ.
Nekk sama xarit, ñu nekk complice la.
Ndeysaan.
Nekk sama xarit, nekk sama waay, di ma jàppale. Def yoo xam ne Kenn du ko wax.
kenn du ko wax.
Mais combat bi, wàccaay bi, préparation bi, jàppale bi, est-ce que lépp yemb na?
Lépp lépp normal, incha Allah, comme nañ ko daan defee rek lañ ko Yéen fi mu ne Yàlla rek moo si des.
Waaw, ren muy gaaw. Waaw, Yàlla na suñu borom
pare na lépp, Yàlla na suñu borom ànd ak ñu ngoon ngeen ñëw fii.
Ñu zëmbale.
Yàlla na ko Yàlla.
Véri Afia may leen yu bees yi.
Fii nan la war a mel ngoon?
Day neex.
Ngoon, ah, Yàlla nañu Yàlla may ndam rek. Bu ñu Yàlla may ndam, boo ñëwee fii waay.
day Day neex.
Bu ndam li ñëwee, nu muy demee? Day mel comme nan?
Ah, yow bàyyi
ba ci kanam ne ko a dopo.
Merci.
Jëkkëram tey sa borom kër di waaj combat bu am solo, di bëri xale bu doy waar. Lan nga mën a wax mbokku internet ci combat bi?
Maa leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen wax tey ñun bisu ndam la, ñu ngi naan ndam lu sedd guy, Yàlla may ñu ko ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mi may ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam te mu sedd guy sax. Mënumaa wax nag, mais kontaan nañ ci suñu jëkkër ñun Eumeu Sène bu baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, moo ak soxnaam Maram Ngom, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax kontaan nañ ci ñoom waaw.
Tax mënoo wax, da ngaa tiit, pression bee metti wala?
Pression sax, man maa am tàmmul wax rek ci ay kii yii, loolu mooy problème bi, mais du pression de, jël ma benn pression.
Mbër bi nga gis sa xel dal na ci moom?
Non, man moom sama mbër sama xel dal na ci moom waaw.
Lan lañ mën a xaar ci combat bi tey?
Lépp mën na ci am de, dóor mu daanu mën na ci am de, kaaw bu metti sax.
Est-ce que xam ngeen ki ngeen bëri?
Xam nañ ko bu baax, suñu raq la waaw, xam nañ ko bu baax.
Day jël ci revanche de.
Waaye yow na laaj magam.
Mu laaj magam.
Waaw.
Mais lu daan mag gi moo ko naqari, moo tax ma rakk jiw ba nga fay.
Waa na xaar, après lay comprendre, après lay comprendre.
Dafa wel combat bi da kaa jàpp, combat bi da kaa jàpp, combat bi da kaa jàpp.
Eh madame Diop, madame Diop, di lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey nga nekk soxla ci Gris Bordeaux, Eumeu Sène nekk dëkkandoowu Gris Bordeaux, nekk xaritam, nekk dëkkandoowam, di bëree combat bu am solo, ñu fekk la fii tey ci buntu kër ci regroupement wu Eumeu Sène. Ana tey lan nga yëg?
Ak am contentement rek, di ko ñaanal, sama jëkkër la, sama xarit la, nit ku baax la, di ko ñaanal rek Yàlla may ko ndam lu sedd goyu incha allah.
Ndeysaan. Ana tey nan nga gisee Eumeu Sène?
Ah, mi ngi ci forme, macha allah.
Sa xel dal na?
Waaw, sama xel dal na.
Lan nga yëg pour l'instant? Parce que bis mënatu laa dépassé, jabaru champion nga.
Dëgg la.
Sa borom kër def na lu ne ci làmb, bis bu ne waaj nga ko. Xam nga bis bu baax, xam nga bis bu baaxul. Bisu tey bi nan nga ko gisee?
Waaw, comme niñ ko daan paree rek.
Waaw.
Pare nañ ko. Di ñaan Yàlla may ñu ndam incha allah.
Mais sa xel dal na wala sa xel?
Sama xel dal na ci moom bu baax.
Sa borom kër anam?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Ah, lu mu yóbbantuwul la ci ëmb?
Mi ngi koy ñaanal bu baax.
Mu ngi waaj.
Waaw, mi ngi waaj, waaw.
Ayca madame, ça va?
Baax na. Jéggalu rek.
Ayca.
Yaay sunu aawa, yaay sunu yaay, aawa yaay. Aawa xale, aawa xale, aawa xale. Macha Allah.
Ragal du fi dëkk.
Jéggal la gàllaaj.
Mais def na yéen ci waañu de.
Yaa ngi saxoo woor, saxoo jàpp, saxoo julli, saxoo mandu.
Mais yéen waa
Ndam lu sedd guy la ñuy am.
Yéen waa waañu, noo leen dundee waañu?
Xanaa bëgg, no stress. Ñaanal suñu jëkkër ji mu am ndam lu sedd guy ba ngeen ñëwaat fi ñu rëkk junjung yi kese.
Yaay booy, ñu fekk leen ngeen ci waañu yi.
Macha allah, tubaarkalla, macha allah. Bisu Yàlla sedd guy, ndam li Yàlla sedd guy.
Amiin.
Xuja macha allah mooy aawa yaay, baax na, yaatu na, yiw na, macha allah daal. Yàlla fa ko la fa ko cet. Barke borom Tuubaa Mbàkke, ni ku baax la. Man ba ma amee ba tey, ba ma amee ba tey saasew ma, ba ma jàppee ba tey saasew ma. Su ma ñëwee mu ne ma melkin baaba bëggee ma, barke borom Tuubaa lu ma am may ma. Dama ñëw ne Xuja dama bëgg tey tollu ciment, barke borom Tuubaa may ma. Léeg-léeg ma ñëw du mat laa bëgg, Xuja jox ma 10,000 ak ñaan ma jënd mat laa, barke borom Tuubaa Mbàkke.
Lan ngay wax?
Yàlla ko Yàlla jàmm, macha allah, ma seen Yàlla na ko Yàlla may ndam, barke yonent bi, ndam lu sedd guy, macha allah, lépp moom la. Ndax jigéen mooy baaxal kër, bu ama seen baaxal te Xuja baaxul te dara du fi baax. Macha allah, moo ñëw ci kan, moo fi indi mbootaay, moo fi yaatal ko, moo fi indi ndey, indi tuur, yaatal ñëpp, boot ñëpp, Yàlla ko Yàlla boot ci barke Yàlla suula, macha allah, la ta dox, macha allah.
Waaw, Eumeu Sène dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mouhamed, ndax suñu jëkkër ju baax la, moo ñu yaatal. Parce que Xuja mënoon naa baax bëgg a ànd ak nit ñi mu xatal ko wala mu xatal ñu, waaye defu ko. Këram gi lépp fa lañ koy sosee. Ku xool suñu taxawaay xam ne bis bi cofuñu ko, parce que Eumeu Sène moo ñu boot, rogante ñu, suñu dara langul. Xuja tamit baax, bëgguñu, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy ci barke Cheikh Al Khalifa, ci darajay Seydina Mouhamed.
Baax na, am na yëg-yëg, am na personnalité, te mbaaw gii nag ragal du fi dëkk. Eumeu Sène moo ñu dooleel.
Ragal du fi dëkk.
Waa mag lu mu màgget màgget dese ay ngalaju, mag lu mu doon mag mag dese ngalaju. Ba ngoon incha Allah, yàlla nañu Yàlla may ndam rek.
Man nii sama soxla rek. Eumeu Sène dama koo yàgg a bëgg. Ndax moom dafa xam jom. Looloo tax ma yàgg koo bëgg. Nii sama soxla rek mu xam ndam li tey. Loolu rek mooy sama soxla tey. Mu xam ndam li tey, yàlla na ndam li ñëw baax. Barke Yonent bi.
Mooy sama sang.
Loolu rek moom laa soxla ci moom. Yàlla na Eumeu Sène jël ndam li ngoon. Barke Yonent bi, barke Alxuraan. Waaw.
Ay ñaareel bi ñëwal.
Ñaareel bi daa yem mar yow.
Ayca tey nag ku na aawo nag la ñaareel. Ñaareel la wax ci combat bi.
Di ñaanal suñu jëkkër ndam lu sedd guy te mu jik ko. Ndax baax na, bëgg nañu, fonk nañu, teg na suñu place. Ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy, yàlla na ko jik ci barke Seydina Mouhamed. Mënumaa wax nag, waaye maa ngi ñaan bu baax Yàlla may ñu ndam mu sedd guy te jig ñu ci barke Seydina Mouhamed.
Yaa ngi sa xel dal na?
Non, sama xel dal na moom.
Tiito?
Non, tiituma pour l'instant nii. Wax dëgg fa déedéet. Tiituma de, tiituma.
Ayca mbokku internet Allô Sénégal, gis nga noonu soxna Eumeu Sène, gaa yaa ngi ci waañ wi ba léegi. Gis nga ñu ngi ci yekk añi. Nee naa la tey kër gi foo sànni mbatt mu tag, waaye nag lamb jee toll noonu, lamb jee ni toll. Kuma micro bi.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.